Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na. Bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës sem, wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp, pour ñëpp mën si jot quoi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina maulana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp dinu bàyyi xel ci seen bi Makka TV Asraaru Quraanu Karim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan baax, di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme neen koy baaxoo rek, bu nu ko jot ki may ñu ñëw jox leen ay sirru waaye secret yu am solo yu wér loolu yu bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Tey ñu fas yéene indi sirru bu am solo, muy turu Yàlla wu gaaw ci joxe wërsëg ci lu gaaw a gaaw, muy turu Yàlla wi di Rasaax. Moom ngay jël kayit nga bind ko 138 fois nga koy bind, waaye ar Rasaax ngay bind. Boo koy def doo def yaa Rasaax, ar Rasaax moom ngay bind. Nga bind ko 138 fois. Soo paree nga jël sa kurus tiim bind moomu, werd ci yaa Rasaax, nga werd ko ci 318 fois, 318 fois. Yaa ngi koy bind 138 fois, boo paree nga werd ko 318 fois, 318. Bind bi nag bisu àjjuma lañ koy bind, ginnaaw jullit àjjuma. Soo jëlee jullit àjjuma pare nga koy bind. Par exemple nga dem ci jumaa ji bisu àjjuma, soo julee pare ba dellu ci kër ga ngay door a toog nag bind loolu ci benn waxtu. Maanaam doo commencé dem doxe ba mu neex la nga door a ñëw àggale ko, wala nga nekk ci yeneen yitte. Soo ko commencé bind danga koy bind ba mu àgg incha Allah 138 fois yi nga def sikar bi, daal di koy ëw, def ko ci sa kalpe. Bu dee jigéen mu def ko ci posetam fi muy denc xaalisam. Ci kàttanu Yàlla, képp koo xam def nga ko, Yàlla dana la yombalal wërsëg, xéwal gi dana baree bari lool tout le temps, maanaam xaalis bi day ñëw foo xam ne doo ko fokk. Waaw, loolu moo nekkoon sirru bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi, di wax ngeen gën di woy di abonné wu, waaye di partage yu mbokk yi, ngeen ñëpp mën si jot ci jariñu. Di wax ne am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg ubbeeku. Jaaro it am na téere yi, am na PDF ngir ñi koy too. Mën na noo jot ci numéro boobu, bu ko defee ñu mën ko am ci seen WhatsApp. Ñu ngi leen gërëm di leen sant, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.